Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah. Suñu boroom nee na ku ko def dana am yat ba yent. Ku teg tànkam ci taqwallah bu mu tiit ci dara, mbir mu dugg lum xat-xat dana ca génn. Ku sax ci taqwallah itam lu mbir jafe-jafe ci aw nit dana yomb ci moom. Waaye ku sax ci taqwallah nag ëllëg bañ ko gënee soxla day jël farukaayam ba nga xam lu mu ca far kenn dootu ko bind, na tareet faral kooku teg tànkam ci taqwallah mbooleem ay rëcc-rëccam, boole ko bind mbind mu dijj lu mu defoon ci ay benn benn yu baax mu yokkal ko. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Di fàttalante ne ñu ngi ci jaamu Yàlla foor gu kawe goo xam ne fi mu ñu jëme mooy bis boobu ma doon junj léegi suñu borom wax ko ci Alxuraan. Nee na bis dina ñëw Yàlla wax ak nun nit ñi ak jinne yépp. Moo ne woon fii wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Muy bis boo xam ne dana jàkkaarloog nun ñépp nañu xanaa du yéen ñii laa doon waxal, jaare ko ci ay ndaw yoo xam ne lu nekk nee nañ leen Yàlla nee na, wan leen kawteef gu nekk, di leen wattandikuloo bis bii saa bu agsee ngeen am caw lay. Ñépp na xëy mu ne ku ma tontu moo tax may laaj, moo ne li muy laaj moo leen ko gën a xam. Ñu ne ko aha kay, xamoon nañ ko xel, bëgg a joxoñ àdduna mooy leen déedéet, ku ko joxoñ tooñ ko de, ndax lu ngeen fa soxla woon rek ma nga fa woon ak yéen. Ya ma'shar al jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayati wa yundirunakum liqaa yawmikum hada qaalu shahidna. Ñi ngi lay seereel na ay yonent ñëw nañ ba tàyyi wax ba tàyyi ñu fet lànk. Lu mu wax tam dëppoo ak sunu bëgg-bëgg ñu ne ko saddaqta, lu mu wax bu dëppoo wut ak suñu bakkan ñu wan ko gannaaw topp suñu bakkan. Wa garratuhum xayaatu dunya, adduna ngi leen wor ci xëccoo wuti alal, wuti ak pal, wuti ak ndomba, ba tëluñoo jaamu Yàlla, tëluñu ku leen di wax Yàlla nee na. Saa boo ne Yàlla neen da nga leen di foton xal. Ku toppul Yàlla rek ku muy topp seytaane. Wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin. Ñu mu wóor ñu seereel Yàlla ne ko wax dëgg Yàlla am wax nañ ñu ba tàyyi, waaye ñoom fettoon nañ, lànk nañ ñoom. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax suñu boroom ne balaa teg nit ñi jenn fitna ci dana leen yónnee ay ndaw ba tàyyi, ku bëgg a dégg dégg, ku bëgg a gis gis, ku bëgg a làmb làmb. Waaye nag bu ñu demee ba cëgg desatut ci goy, mu jëfandikoo coobareem. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulmin wa ahluha gaafiluun. Faw dana leen yónnee ay nit ni ñoom ñu xam leen, xam seeni bokk, am ci ñu jëflante ak ñoom sax jëflante gu leer, ku ci mel ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye taxut ñu dellu gannaaw, ñu nga fëx wutali sawara. Yal nañu ci Yàlla musal. Wa li kullin darajatun mimma amilu. Bu ëllëgee nag kenn ku ci nekk ak wàccuwaayam ak darajaam ci kem nam doon jëfe fii ci àdduna. Su jalee lu ne gàññ lu rafet moo ko moom, waaye suñ ko jalalee lu ne gàññ mu tiim ko it ba mu di ca keru itam ci ab safaan it moo ko defoon.
Yàlla ne na leen wóor ne lii ngeen di def dara ump ko ci. Daa yor ba giijal ëmb ëmb yërmande kese, waaye su ko sooboon lànk gi ngeen ko lànkal mu jële leen fi indi ñeneen, nii mu fi jëlee ñeneen indi leen fi. Wa rabbuka alganiyu du rahma in yasha yudhibkum wa yastaxlif min baadikum ma yasha kama anshaakum min durriyati qawmin axarin. Ñaata yoon la ñuy dégg man samay maam xeet sàngam lañ, waaye man nangam laa léegi. Moo yastaxlif min baadikum ma kama anshaakum min durriyati qawmin axarin. Ni mu fi jëlee ñi fi jiitu ba ci suñu maam yu yàggut yii indi ñu fi, noonu la ñu fi jëlee ñun ñi ñëpp yóbbuwaat fi, yóbbu ñu indi fi ñeneen ñuy wax leneen di def leneen. Waaye ñun ñëpp nag nañuy maase xam ne innama tuaduna la aatin, lu mu dige ñu jëkk ña ak ñu mujj ña la ñuy jiitoon te lépp la mu dige woon ma nga fa toog di xaar, ñëpp fay dajandoo benn bis. Wa ma antum bi mu'jizin, kenn mënu koo raw, daw taxu koo raw. Moo tax mu ne cell rek, ndax nee nañ sàcc bu dul raw jërut yàq nelaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy leeral lenn ci aayaat yooyu ba mu gën a jege, ñépp nangul nañ ko ne li muy wax du coobareem, ndax saa su nekk ñu gis ne xam-xam yu yees yi day gag ci mbir, dem xool ko ci Alxuraan gis ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi dikk, ña bàyyi xel bis boobee fop muñ def ko seen waruwaay, dana tàng ci ñoom ba mel ne dañoo yor xalu sawara. Muñ, da ngay dégg sax ñu naan la muñ moom boo ko déggee du lu neex. Ah kay, ah kay, muñ lu neex loo xam ne dara duxu sa digganteeg moom, kenn duxu sa digganteeg moom, nga muñ ko te Yàlla tax. Alal bokk na ci ak mboolem yi nga xam ne nit ñi dañ koy wuti di ci xëccoo bëgg caa jot, nga mën caa jot, muñ ko. Waaye nee na ku war daabay muñ, toogaay bi dana tàng tàngoroo xam day mel dañoo fab xelu sawar teg ci sa loxo. Yati ala nnaasi zamanun assaabiru fihi kal qaabid ala al jamr. Waaye nee na jamono ngi dikk joo xam ne jullit yi sax ci seen bopp kañ ñi tànn mu di leen jiite dana jafe lool, ndax saa bu génnee diw ne xanaa du kii nangam, dana am na ñuy wax lu ñu xam, am ñoo xam ne duñu wax lu ñu xam, ba sax dañ naan far amatuñu référence. Référence boo ko déggee mooy ku ñuy roy rek ak bari, xanaa ku gisut wala bëgg koo gis. Waaye wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du toxu mukk. Jamono ngi ñëw joo xam ne danañ bëgg a julli, bëgg a jiital nit mu tëleen ticc, ndax ku ne kii dana xool ay tànkam, kii xool loxoom ya, kii xool gémmiñam nga ba xam lu mu lekk, kii xool gëtam yi ba xam lu mu doon xool, kii xool di noppam yi ba xam lu muy dégg. Waaye nee na jamono ngi dikk joo xam ne ñu ci bari ci nit ñi seen yitte seen biir dong lay doon, bawut dara nag, biir nag bawut dara. Yati ala nnaasi zamanun himmatuhum butunuhum. Waaye jamono ngi ñëw joo xam ne ñiy mucc ci lekk lu lew lu lewut bariwut, ñiy mucc ci lekk lu lewut bariwut. Benn mu dem wuti ko, wala nit wuti ko mu xam nam ko amee xel mu jox ko mu ne pat. Yati ala nnaasi zamanun yakuluuna kulluhum riba. Waaye nee na jamono ngi dikk joo xam ne ki ñu naan moo yilife day mel ne ndogment. Ndogment buñ ca jëlee ku mel ne mbëtt mi wolof yi wax, ku jafee nekkal lay doon. Soo jaaree ci kanamam mu ne yaa ngi jël sama gunóor yi, defe na ne gunóor moom rek moo ko yeyoo. Boo toppee ci ginnaawam am na luy lang ci ginnaawam buy dox, mu ne yaa ngi may joggi. Cat la. Ku dend ak moom danga koy féete ndeyjoor wala càmmooñ, mu ne danga maa def moroom, bëgg laa sàkkal pexe. Kon jamono jafe la.
Am na ci kilifa àdduna yi, am na ci kilifa diine yi. Yati ala naasi zamanun yakunu sultaanu fiihi kassibaa'i. Te àll boo xam ne ay asbaax ñoo fa nekk, la fa xew mooy ku ëpp sa moroom rek wan ko ko, ku ëpp sa moroom doole wan ko ko. Léeg-léeg nga gis ci lu daw yaram, léeg-léeg nga gis ci daaba joo xam ne day soog a am doom, ndong ment di ko yor, bëgg jël yaay ja wala doom ja, te moo ne Yàllaa ngi toog di gis. Waaw, benn bis ci ay riwaayaat yu daw yaram, suñu boroom laaj na malakul mawti: ana bis yi nga xam ne saw yaram daw na? Ci nuñ koy déggee ñun, malaaka moom du yëg dara, waaye ñun lay jàngal kattanam akub digeem. Mu ne ko bis bi am na bis boobu yaramam daw na, daa am jigéen nit, jigéeni nit ju wasin, nga ne ma demal jëli ko, bàyyi fa liir ba, yaramam dawoon na lool. Ku koy taxawu ci àll bi, ku koy yor? Yàlla. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko bis bi nga xamee ne it yónni nga ma buur sàngam, mi ngi wàcc, junjung yi di rëkk, ñi koy tertu di ko nekk, ñi koy tàccu di ko tàccu, nga ne ma demal jëli ma ruuga. Xalaat naa ko lool. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko xam naa dara jaam jaag yaakaaram ja rek. Mu ne ko gis nga gone googee ma la jëlloo ndeyam, moo màgg ba doon buur ba. Lépp ci loxo Yàlla la nekk. Kon boog waxi yonent bi du dañ mukk, saa ku yàgg danga ko gis. Jamono gi ñëw yoo xam ne kilifa day mel ni ndogment, xamul yërmande, xàmmewul rey doom ji soog a judd léegi ak rey ndey ji ko jur léegi, kum ci am baax na. Waaye bu ngeen gisee nit ñi faaleetuñu Alxuraan, génnetuñu asaka, ku am pas-pas bu dëgër bay boo nga wàcc, fexe ba buy ñëw yow fekk la ci lam la war a fekk. La taqumu saatu xatta yurfau zakatu wal quran. Boo ne Alxuraan nee na ñu ne réew mi Alxuraan attewu fi, ndaw ndaw musiba. Te kat ki koy wax day mel da ko gëm. Alxuraan bu attewut, kuy atte? Ab jullit. Waaye nee na da nga gis ci mujj ci kanam tuuti jamono joo xam ne boo ko gisee bay boo nga yow nga fab say dàll, foo jaar rek ña ngay jaay ak a jënd xam-xam, teguñ ko fenn. Da ngay dégg ñuy wax ne sax ku xam, ku jàng lu mu gis xam ko, waaye kuy liggéey lu mu bëgg am ko. Gis nga kuy liggéey kooku, liggéey bi dana toll foo xam ne faaw mu jëli ku xam. Jëmmi liggéey boobu sax xam-xam la. Jëmmi liggéey bi ci moom xam-xam mooy tax nit mën ko def. Waaye nag saa boo gisee ñu néewal doole xam-xam, saa boo nee xam-xam ñu ne ah, ah. Waaye leneen lu dul xam-xam, nañ wuti nangam, nañ dem fii, nañ dem faa, ñépp jóg taxaw. Nga dem ba ne lii laa mën a jël, nee na su boobaa bàyyi yow mi am pas-pas ba nga fab say dàll te xam ne innama tuaduna la aatin. Waaye nee na saa boo gisee buñ naan diw dafa dëddu àdduna, diw daa dëddu woon àdduna, faale wutoon àdduna, mu mel ne ay léeba ki lupp, nee na yow nga jël say dàll yow. Waaye saa boo gisee koo xam dañ naan daa sàmm it, sàmm ga kat dafay def def lu nii dong ndax bëgg ñu di ko waxtaane kese, waaye du romb dara lu ñuy lekk te lekk ko, fasu ko yéenee lekk, du romb lu ñuy sol te fasu ko yéenee sol, du romb lu ñuy naan te fasu ko yéenee ubbi saañ ba ba xam lu ca nekk. Waaye li muy wane ci kaw mooy ak sàmm gu leer. Saa bu njaab yàggee rek nee nañ nga war feeñ. La taqumu saatu xatta yakuna zuhdu riwaaya wal warau tasannua. Kon jóg jot na. Topp xew-xewi jamono ji am na solo, waaye ba Yàlla naan xalaqal insaana min tiin thumma jacala naslahu min sulalatin min maa'in mahiin.
Thumma sawwaahu wa nafaxa fiihi min ruuxihi wa jacala lakum alsamaa wal absaara wal afidata. Yàlla moo seet ni ko soob mu bind ko nit, seet ba mu neex ko mu binde ko noona. Waaye daa am lu mu koy liggéeyloo. Lu ñu defar lu nekk daa am tax ñu defar ko. Am na ko doon joxe misaal naan yaar la, waaye benn bi lay jël tey. Daf ne Alaaji Falilu nee na muñ moom suuf la ci jël misaal. Maanaam yaa déggu na ko Alaaji Falilu la wax, waaye suuf lii mu def nii ne dégg du ak muñam, looloo tax Yàlla bind ko. Alladi jaala lakum al arda firashan wal arda farashnaaha. Dégg ji ne dégg nii, loolu moo tax Yàlla sàkk ko. Mënta bañ, xamut luy bañ sax. Mi ngi mel ne tapp yi ñuy lal ci biir néeg yi rek, lal ko fa di ca jaaraka dem ak dikk, moo tax ñu def ko fa, du ak muñam. Nit itam daa am lu tax Yàlla bind ko, mooy mu jaamu ko fi. Yónni na lu ëpp 100,000 ndaw. Seen yónnent googee jeexu tàkk ni aw rëdd wuñ far, déedéet. Yónnent bii di rasulullahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo boole lépp mu mat sëkk. Ku bëgg a jub ku nekk mën ngaa jub tegu ca yoon wa. Ku bëgg a jaar feneen it moo ko tànnal boppam, waaye aw lay ëllëg moom du yomb. Innama tuaduna la aati. Kon weeru koor waa ngi nii di bëgg a sori. Rikk ku umutoon na um. Gis nga bis yi jàll du ñëwaat ci àdduna, du dellusiwaat mukk. Bis yi jàll nii jeex na, du ñëwaat. Kum raw, raw na la, jeex na. Lu mu ca defoon jeex na, yeneen yi bis lay xaaraat ci geneen koor, waaye koor gi moom dem na te du ñëwaat. Fu mu ñu jëme? Innama tuaduna la aati. Bis boobu nag, bokk yi, Yàlla dana fa àtte aw nit ñu sant lool. Àtte ba kat mooy lii yaa ko fi dawaloon, yaa ko moom. Am fa ñoñ bu ñu sañoon kenn du dégg seenu tur, ndax am nañ gàllankoor ba noppi gàllankoor aw nit. Toppante ba leen ñooñey topp day doy sëkk fitna. Dañuy dem ba ne ak a neexoon Yàlla suturaal ñu dugal ñu feneen te ñu mucc ci njàmbat. Kon boog kenn ku ci nekk ak fam toll na fexe ba kam war a digal mu digal ko, kam war a tere mu tere ko, te nekk ca nag ay ci leen ñu dem te bañ a wax dem leen maa ngi dikk, dem leen maa ngi dikk la ko ci waxoon moo cay am. Ba mu ne ba ko buur ne danaa la wax loolu amul te danaa la yónni, dana ko yónnent bi sañ nga ko. Boobee buur da xam nga ne neexut a dëkkal di tiiñal ñim yilif. Danaa la yónni, danaa la wax loolu amul. Mu ne ko yónni gi sañu ma ko bañ ndax yaway buur nee na ñeey. Te moo ne am na buur boo xam ne kat aw yoo dong moo tax ñu dagg boppam. Yooyu dañ koo sonal, am mu dugg ci nopp bi, mu woo techniciens yi ak conseil yi ne leen wutal leen ma beneen, nañ ko wutal beneen bopp. Ñu defar bopp ba mu ne bii da baax na. Adduna war na ko, yawa yawa war na ko. Mu xëy woo ko ne ko ñëwal dem dëkk sàngam, ne leen maa ngi fay ñëw. Fekk ne woon na ko ku ma yónni ma yónni la, doonte way buur nag ku ma yónni dana la yónni. Bi mu koy yónni nag ne ko ñëw demal ci dëkk sàngam ne leen maa ngi fay ñëw, mu wàcc dàll bi mu wadd, mu ne ko buur baal ma jox ma sama dàll bi, daal ko koy jox. Mu dem ca dëkk ba ne leen nee na mi ngi fiy ñëw, nee na benn tànk baa nga ca kaw dëggali fas wa, benn baa nga ca suuf. Xamuma nag ba ca kaw mooy fekk bi ci suuf mu fomm, xawma bi ci suuf mooy fekk ba ca kaw mu dikk. Foofu lañ fay jànge mooy kenn ku nekk di xool fa muy teg tànkam ak layob ëllëg. Layob buur boobee ak kocc tey dong la, ci pénc ma dong la yam agun. Donte lu ca baax dana dem àllaaxira, lu ca mel ne ni day dem àllaaxira. Ñu toog toog ba ngoon ñu ne ko ka nga doon wax ñëwut.
Mu ne kon ba ca kaw moo fekk ba ca suuf mu fomm. Dellu si waat, mu ne ko wax nga lu amul, di ko tiiñal. Defe na ne moom lu mu wax rek dëgg lay doon. Loo wax dëgg lay doon, del wax Alxuraan rek. Mu ne yaa ne woon dëkk ba maa ngi ñëw te ñëwuma. Mu ne ko déet, xawma ku wax lu amul de, waaye du man, ndax bi ngay dem damaa fekk sa benn tànk ne ci kaw, benn bi ne ci suuf. Xawma bu ci fekk moroom ci laa leen wax, xawma bu ci fekk sa moroom ci. Bu fekkee bi ci suuf moo fekk bi ci kaw dana ñëw, bu fekkee bi ci kaw moo fekk bi ci suuf moo fekk bi ci kaw dana ñëw, bu fekkee bi ci kaw moo fekk bi ci suuf day fomm. Xawma bu cay fekk moroom ci. Mu ne ko yónni na la te yónni woo. Mu ne ko sama dàll bi ku ma ko jox bi may dem. Kon boog koo xam ne loo wax ñu ne dëgg la, del wax Alxuraan yam ca rek. Waaye leneen loo wax bu dul Alxuraan, boo ko seetul lool lool lool, la yokk adduna bii sax day ñëw sakkantuma bu àllaxira. Te innama tuaduna la aatin wa ma antum bi mu'jizin. Baraka allahu lana wa lakum fi alquran alazim.